Li ma ci mën a wax ci loolu mooy profondeur système bi. Dama ciy indi dara parce que dafa am ñoo xam ne dañuy juum. Tey jii suñu leader ñun tey mënut a nekk candidat actuellement à l'heure où on vous parle. On suit de près, ñu ngi xool li xam am ci justice bi. Fi ñu toll, bu ñu amaa bu élection amaatoon instant yi nekkul candidat, te loolu lu ñu metti la. Jàppoon nañ ni bi ñu xeexee ba dindee fi li fi am, heure bi du ñu toog ba heure bi, te loolu dindiwuñ ko. Loolu li ko waral mooy bu ñu nee le système est profond, benn mbir la mooy kan mooy que ni système bi mun nañ teg ñun ay nit yu fa nekk, mais li koy dérouler, liy dérouler système quintessence mooy yéene bi. Parce que foofu dafa mat a préciser nag, mu bàyyi xel bu baax li may wax, ndaxte suñ nee système, suñ nee jël nañu rapport IGF bi, buñ ko jëlee, ñi nga xam ne ñoo war a génnee rapport bi pour rapport boobu am, rapport boobu ñu mun ko yóbbu justice pour jeexal dossier bi, rapport boobu am ñu si teg seen tànk. Rapport boobu moo tere suñu candidat doon suñu leader doon candidat. Te rapport boobu ba léegi nii fi mu tegoon mu ngi fa tegee, rapport bi génnagul pour ñu mun ko indi justice pour ñu setal dossier am. Te dossier boobu moo tere suñu leader doon candidat. Léegi nag li téye rapport boobu ba nga xam ne am na koo xam ne day toog fi mu toog di commandé ne rapport bi bu mu génn, ba ñàkk a génn rapport bi, bu ñu ko génnee ñu ne ñu da ngeen a def, da ngeen a am un dossier boo xam ne da ngeen a jot rapport boo xam ne waroo leen ko jot. Deuxième bi, bu ñu ko génnewul, ñu ne ñu da ngeen def diffamation. Diffamation boobu lañ ko jàllalee ba mu nekkul candidat. Donc li téye rapport boobu noonu ba léegi mu toog, loolu mooy système bi. Dafa man mun na changer nit ñi de, mais li nga xam ne mooy génnewul rapport bi ba ñu mun a justifier ne moom kii li mu doon wax mooy li am, loolu moo indi moom, loolu mooy système bi. Loolu lañ bëgg ngeen moo précision. Fi ñu bëgg a leeral mooy dañuy am suñu président, le président Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo ànd jàppale ko, génn def campagne, génn si prison yi, daan def campagne, def daj lu nekk pour mu doon tey suñu président de la République. Loolu li ko waral bu ñu ko amee mooy dafa am fenn foo xam ne nii dañ koy wax mu leer. Ñun ay combattant la, ñun si dëgg la ñuy taxaw. Ñun bu suñoo politique, Ousmane Sonko moo tax ñu politique. Te li waral ñu politique mooy dafa ñu indi si dëgg, di wax dëgg, di ko def, di ko dox, ñu ànd seeg moom. Ñun rupture bi ñuy bëgg mooy que ni dañuy jàkkaarloog jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoo fi def. Justice day am, pour paix am justice day am. Fu dëgg amul jàmm du fa am. Loolu dafa war a leer si bopp, lu leer si bopp ñëpp. Fu dëgg amul jàmm du fa am. Munuñu ñu tëj suñuy nit, ñu blessé suñuy nit, ñu sàcc suñu alalu réew. Ñoom ñoo ko wax, seeni rapport moo génne plus de 5000 milliards yoo xam dañ ko nëbb. Ñooñu ko nëbb ñu ngi fi toog. Ñooñu dañoo balèze, dañoo toog nekk à l'aise boobu ba léegi mënuñu leen a woo, ñuy woo borom 50 millions yeeg borom 30 millions yi di leen téye, te alors que ñi def defin yooyu ñu ngi fi toog. Ñooñu la ñu bëgg ne réconciliation bi muy wax, réconciliation ñun bañuñu ko, mais ci kaw dëgg. Daf ñuy woo, dañuy jëli ñi nga xam ne dañu leen justice bi day taxaw teg ko ci yoon, dossiers yi génnaat. Là où je vous parle, à mon niveau bi nga xam ne coordination nationale des victimes laa yor, coordination boobu noonu dafa am ñoo xam ne dañ leen torturer, am ñu si dee, am ñu si blessé. Ñooñu ñu ngi toog di xaar justice. Justice boobu la ñu bëgg. Ñun suñu reddition des comptes, dama koy wax mu leer, si caméra lay waxee. Bu ñu taxawoon nañu non pour réconciliation nationale la, kon vote bi du demee nii. Kon dina am ñu bëri ñuy arrière. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Ñun li ñu bëgg mooy justice am. Bu justice amee, leneen li si des yëpp mun na nekk. Munoo bàyyi ay nit ñu balèze, yor xaalis bi leen neex, di jënd ay chroniqueur, di def lu nekk, di ko financer. Ñooñu génn si télé rajo yi di yàq suñu kilifa lu leen neex, ba pare nga ne ñu réconciliation nationale. Du noonu la ñuy réconcilier, ci kaw dëgg, ci kaw justice la ñuy réconcilier woo. Le message boobu laa bëggoon a jàllale. Ñu xam ne ñun tey ak ëllëg ak suba li ñu jàppale woon président Ousmane Sonko, comme que mu ngi ci taxaw ba léegi, ci moom la ñuy ànd di ko jàppale. Ñu ngi si kanamam si tey, ñu ngi si kanamam suba, dinañ ko taxaw. Génn nañ, on a cinq vagues d'arrestation. Foofu dafa mat ma leeral vague yi mooy mois de le 2021 am nañ force spéciale, mooy ñoom Amidia, dañ leen a tëj avant ñuy jàpp Sonko. Ñooñu tëdd nañ kaso. Ñu dem mois de mars, waa cocktail molotov loo boobu dugg. Mois de juin, procès Mame Mbaye Niang bi loo bi dugg. Ñu dem mois d'août, mooy bi ñuy jàpp président Ousmane Sonko, ñun ñii ñu ànd ak moom dugg kaso. Ñu dem ba janvier bi mu poussé élection yi, muy cinquième vague bi, muy les vagues fattu fëpp, ñu amaat beneen loo bu dugg. Loolu ñu def ay plus de 2000 détenus politiques. Li ñu bëgg a wax foofu mooy président Ousmane Sonko avant, pendant ak après yëpp ñun ñu ngi ànd ak moom, te tey la ñuy gën a ànd ak moom parce que li ñu bëggoon amaguñ ko. Gars yi métti na, am nañ lu leen métti, patriotes yi am nañ lu ñuy jooy, rupture bi ñu bëgg amaguñ ko.
Mais fi nga taxaw ni buntu këram, lan la lay fàttali également si lu bëri loo xam ne nii moom leader bi fii la dëkk?
Loolu Fii li ñuy fàttali mooy résistance bi dëgg-dëgg fii la amee woon 2021. Résistance bi dëgg-dëgg fii la tàmbalee, parce que ñun fii la ñu ñëw, ñoom ñu barricade ko. Jamono yooyu mënoo accéder nii. Gis nga tey fii ñu dugg nii, Tey boobu jamono yi yëpp fàtte xaju fi, dafa yàggul. Fële lañ leen doon sànni si kaw, boo ñëwee ñu gazé la nga dem. Ñu mu taxaw si biir nekk fa, mënu la génn sa jàkkaarloo ay militants, mënut a jàkkaarloo ay sympathisants am. Loolee tey jii day tey la gën a yeewaat suñuy xol, si suñuy xol. Mais bien vrai que si anniversaire lañ nekk, mais dañuy manifester waat, di ko manifester waat suñu bëgg, di ko manifester waat ne démb si lim ñu woowoon ak bërki démb ba taxaw ci télé bi génn def déclaration, loolu tey ñun dañ ko si fekk si, dinañ ko jàppale à 100%. Loolu de laa laay message boobu laa mën a jàllale, dinaa ko jàllale au nom, je peux parler au nom de toutes les victimes politiques. Ñoom xam nañu bu baax li may wax, ñoom ñu ngi ñëw, dinañ ñëw ak doole si kanam. Mais nag li nga xam ne ñun daal démb ak bërki démb, ñun ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci résistance bi, dañoo nekk ay militants, nekk ay sympathisants, nii mu tegoo nii président de la république, ñun wax dëgg neex yàlla buggee wuñ ko nii. Loolu moom dañ koy teel a wax mu leer, buggee wuñ ko nii. Suñu sañoon moom mi nga xam ne ci justice lañ ko njëkk a woo d'abord, voilà, avant réconciliation. Loolu c'est bien, loolu dañu bëgg bu baax a baax baax képp koo xam ne am nga ndombal tànk ci régime bi nga xam ne foofu lañ lay xaar. Maa ngi jégalu bu dee am nga beneen.
Ok, ñu jël keneen rek.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa la patriote yi, ala patriote yi, bilaa yéene dëggu, yéene ay gor. Ah, tey nag wax dëgg yàlla ñu ngi am loo xamante ni tey mooy sunu président Ousmane Sonko mi nga xam ne ni tey journée tey jii mooy nekk journée boo xamante ni anniversaire am, duñ ko mas a fàtte, duñ ko mas a fàtte. Waaye ñun tamit tey dañoo ñëw fii am lu ñu metti suñu xol bi. Li metti suñu xol bi mooy patriotes yi sonn nañ, patriotes yi ñu ngi souffrir, parce que tey jii nii moloo ànd benn combat ko ba mu jeex, ñu ñuy wax lecture ba pare di ñu xas, ñu ne ñun amuñu ay CV yu baax, amuñu ay diplôme, lecture la ñuy woote. Loolu amul fenn, loolu mënuñu koo gëm. Fii ba États-Unis, gouvernement boo gis bu ne buy ñëw de ànd ak équipe am ñu liggéey. Projet bi ñi ko gëm mooy ñi doon jël seen alal di si def. Projet bi ñi ko gëm mooy ñi nga xam ne dañoo wàccoon si terrain bi di ñuy jaay injustice, di ñuy jaay doole, ñu àndax yàlla, àndax président Ousmane Sonko. Gëm nañ ne combat bi suñu borom dinañu jàppale te suñu borom duñu seetaan. Kon nag fu mu toll nii état bi bu ñu faible kulunaa yi nag yéen lay waxal, li ngeen bëgg a def duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Da ngeen bëgg a taxaw pour jaxase président Ousmane Sonko ak Diomaye, président Diomaye, loolu du mas a am. Ñun bu ñu gisee fitna muy ñëw di leen jàkkaarloo yéen kulunaa yi, ndaxte tey mën naa ne wax benn affaire mën na am, mooy tey ñun Pastef dama bëgg ñu doxee xel, bu ñu gaaw a wax, nañu bàyyi panel yi ñuy nekk di wax naka sulul noonu, gars yi transfert wax yi, kulunaa yi ñu ngi si biir panel yi. Projet bi dañ koo gëm di 2050 fa la jëm. Kon nag président Ousmane Sonko, ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg. Man nag maa ngi tudd Mbaye Diop, dëkk Niaga Lac Rose, commune Tivaouane Peulh Niaga. Maa ngi nuyu sunu honorable député Yungar Jonn, gis na taxawaay bi nga xam ne ni am nañ ko si Pastef. Nata Pastef amul ay ragal, amul ay ragal. DG yi nag delloo leen naar bi xoromam. DG yi yéen lay waxal, ak yenn ministres yi nga xam ne duñ leen ooyee duñ nangoo jël. Bu muy métti dëgg-dëgg ñoo doon wàcc si terrain bi. Kon tey jii boo leen waree du leen jig de, boo leen waree du leen jig. Kon nag na ngeen delluwaat si base bi, ngeen xam ne base bi Pastef la, ñun ñoo gëm. Kon ñun ñooy ànd liggéey ba 2050. Ñun boo leen ñu fay ñu liggéey Sénégal, ñu faale ñu salaire na développement bu moom la ñu gëm, faale ñu salaire. Kon Ousmane Sonko wàcc waat sa base, sinon gars yi ñu ngi lay am dëgg sarax la ñu teg, buñ ko nangu tey, buñ ko nangu ëllëg. Maa ngi jaajëfal ñëpp, patriote yëpp di leen bëggee. Acca sama président, tàccu leen ma ko bu baax, jaajëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk patriote yi, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, muy sénégalais yi ci réew mi ak sénégalais yi nekk bitim réew. Taxawaayu tey bii sax nag wax dëgg yàlla lu mënta ñàkk moom dafay am, ndax barki Dembo Ndiaye laa jógee Makkatal Mukarrama, wax dëgg yàlla, donc sama yaram sax, sama condition physique waru moo woon a mën a may ma taxaw fii, waaye dafa tolloog ne dañu am engagement ak détermination ci li nga xamante ni mooy réew mi, te ki ñu motiver mooy le président Ousmane Sonko. Démb ba mu mettee ba mu taree dañoo laxasaayu woon wàcc ci terrain bi, doonoon waxukaayu parti bi, ndax boobu tasoon nañu parti bi, ndax ñun ñoo représenté woon collectif des familles des détenus politiques. Tey jii nag ma taxaw fii parce que dañu toll ci contexte politique boo xam ne dafa laajaat tey waajur yi taxawaat ci seen wetu njaboot, yëkkati seen kaddu ñu dégg leen.
Ndax jàpp nañ ne dina am lu ñu rusee, bu fekkonte ne sax dafa dëgër, dina am lu ñu rusee bu ñu yëkkatee kàddu yi. Tey ma fas yéene yëkkati kàddu yi ngir sargal Ousmane Sonko, ndokkeel ko, jaajëfal ko, ndax peuple sénégalais bi yëpp ñoo ko ameel njukkal. Li peuple bi jaral Ousmane Sonko, kenn dootu ko naatable. Waaye ma yëkkati kàddu ci ay dimension yu wuute. Benn bi mooy dama jëkk a déglu le discours du président Ousmane Sonko. Keroog dafa mel ni damaa summeeku, sama yaram ndaw. Ma xam ne bu ñu demee tey jii ba mu yaakaar ne dafa wéet ci xare bi, ay lieutenant bu gëstoo du leen gis, ay collaborateur bu gëstoo du leen gis, ñu koy traîner dans la boue, di ko def naka sa dul noonu, kenn du àddu. Ba mu génn di ko wax, joxoñ baaraam sans hésiter, ne yéen ñii ci salle bi yëpp ay boroomi ndombal tànk ngeen, te ku ci falu rek contribuer naa ci li la fi teg, contribuer naa ci li leen fi teg. Muy kàddu goo xamante kenn mës a dégg Ousmane Sonko wax ko, mës a def njëkk wax ko. Ñu poussé ko ba mu génn wax kàddu gu mel noonu pour dire que ne tey jii maa ngi subir te yéen ñëpp a ngi toog di seetaan. Waaye mu dellu ne damay yëkkati kàddu yi ba ma jaaree ak président de la République fi ma war a jaar ak moom, jaar ak bureau politique fi ma war a jaar ak moom, dégguñu ma, kon dinaa yëkkati kàddu yi ma delloowaat ko militants yi. Kon Ousmane Sonko a toujours confiance à ses militants, te militants yi mooy man, mooy yéen, mooy keneen ak keneen, rawatina nag ndaw yi nga xamante ni ñoom dañoo dajoon lu metti ci prison yi, ñàkk seen alal, ñàkk seen liggéey, ñu mutili leen, def leen lu ne. Jarta fàttaliwaat ndax fàtte xeju fi. Loolu metti ma lool nag, ma yaakaar ne gis nga nit bu la yéenee teraanga guddeeg bëccëg muy nekk ci terrain bi, futtee ko laxasaayu, fàtte njaboot, fàtte wéyjur, fàtte mbokk, fàtte lépp ngir askanu Sénégal. Waaye ngir yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon ak moom, kooku warta mën a toog bay jaaxle ci li mu ne. Loolu su amee rek dañuy jàpp ni soppeeku am na. Soppeeku googu nag ak fu mu mën a jógee ak ñu ko mën a sookee, man de damaa dog woon ci kaaba gi balaa lii di ñëw que ni Ousmane Sonko képp ku koy fexeel Yàlla boo ko fekkee. Damaa dogoon ci kaaba gi ne Ousmane Sonko Yàlla na ko Yàlla taxawu, jàppale ko, jàppale njabootam gii ba dara du mën a dox seen diggante. Waaye Yàlla bu saay-saay mën a dox digganteem ak président Bassirou Diomaye Faye. Ndax Diomaye tamit am na lu ma diggaaleeg moom, ma koy fàttali rek au passage. Kaddu yi ma mujj a dénkonte président Diomaye Faye balaa muy doon président, nekkoon président, moo nekkoon man ma mama contentieux yi yëpp fàtte leen ko, ndax boobu sonaloon nañu. Dem leen ngeen sensibiliser, 2024 bi soreetul, dinañu génn te dinañu jël nguur gi, bu boobaa lu leen naqari woon dina leen neex. Mais président Diomaye, maa ngi lay wax ne dara neexaguñu, dara neexaguñu ci kaw. Da ngeen a amoon ngor nag ànd ak suñuy doom, ñu wóolu leen, gëm leen, bàyyi leen ak suñuy doom, ndax dañoo gisoon ci yéen jub, gis ci yéen diine, gis ci yéen fulla ak fayda, détermination, engagement ak fit. Réew mi soxla ngeen jiitu, ñu bàyyi leen ak suñuy doom, ñu topp seen ginnaaw. Tëddi kaso ba mu jotee, toogu leen woon ci kër gi, da ngeen a ànd ak ñoom tëddi kaso. Souffrance ba mu jotee, da ngeen a ànd ak ñoom souffrir. Ñun yaay yi ñu gëm nag, ànd ak ngëm gu mat sëkk, jabar yi gëm ba Yàlla def ngeen génn. Ba ngeen génnee, mbub mii may sol campagne, da ngeen a génn kaso, ñu ne campagne électorale. Détenu yi niñ sonne woon ci kaso bi, niñ fa souffrir woon, dañoo génn laxasaayu ci saasi, teg ay convoi topp leen ci biir àll bi, dem sensibiliser ji, dem campagne. Ñun ñii yaay yi ñu ànd ak suñuy doom dem campagne. Ousmane Sonko nag ne ñu Jomaay mooy Sonko. Ñu nit ñu gëm ne Jomaay mooy Sonko, ndax Sonko dañ koo bëgg, ku mu ñu joxoñ dañuy ànd ak yow. Te mu joxoñ koo xamante ni nag un digne fils du pays, muy le président Diomaye Faye. Nga yaru lool, am diine lool, bëgg Ousmane Sonko ba jeex takk ci moom. Ku ko weddi nañu xoolaat kaset yi nga xamante ni Diomaye moom nga doon waxee keroog ca Kër Massar. Bëgg mun ta passé loolu. Kon bëggeel googu dama gëm ne moo fi nekk ba léegi. Waaye suñuy xol seddul parce que ba léegi nii fi ñu leen doon xaar gisaguñ leen fa ko président. Lu mel ni justice, ay bakkan dañoo tëdd, seeni waajur nekk fi, ñii ñu torturer leen, ñii ñu ñàkk seen liggéey, ñii ñu mutiler leen. Dañoo génn kaso, ñii dem palais, ñu génn kaso, ñii dem ci direction yi, ñii nekk ay ministre, ñii dem Assemblée nationale. Parce que kii maa ko jur, waaye taxul ma taxuma di wax, muy Babacar Ndiaye mii mu nga Assemblée nationale. Mais ñu bari ci ñi fi nekk ñu ngi fii tey, ñàkk nañu seen liggéey, ñu ngi taxawaalu ci mbedd yi, amatuñu dépense, seeni sëy tas nañu. Mais ñooñu nan lañ leen di def? Dama ne justice bi nii muy doxee dañu jàpp ne dafay yéex ba yéexaatoo. Justice bi, président Diomaye dimbali ñu, parce que ñun ba ñu leen di fal dañu bëggoon a faj injustice. Sàcc gi ñu doon sàcc ci réew mi, noot gi ñu doon noot sénégalais yi, di ko noot askan wi.
Kumba am ndey ak kumba amul ndey, looloo ñu taxoon na ànd ak yéen, nangu leen a bàyyee suñu doom ñu nekk ci toolu xare bi di xare. Kon tey bu ñu leen fale président Diomaye, laaju ñu ceeb bu ñu wàññi, laaju ñu diwlin bu ñu wàññi, laaju ñu location bu ñu wàññi. Dañoo ne ñi sàcc alalu réew mi lañ ko delloo siwaat ci réew mi, ñu tabaxee ko réew mi. Ñi nga xamante ni ñoo doon mutiler suñu doom yi, ñoo doon not suñu doom yi, nañ leen teg ci yoon. Ñi rayoon suñu doom yi, nañ leen gëstu, ñu atte leen ak fu ñu mën a bokk, ku ñu mën a doon, ñu teg leen ci yoon, ñu jugé leen. Ñi nga xamante ni dañoo loru, li état warloo ak ñoom nañu ko def. Mais justice su amulee, même ndàmpaay mënu la am. Ñun justice bi la ñu gën a jëkk a laaj, nañu tegal justice ci réew mi. Bu ñu tegalee justice ci réew mi, équité sociale mën a am, leneen lu ñu mën a bëgg a dérouler, ñu mën koo dérouler. Mais mënu président, je suis désolé, mënoo ñëw servir que ne da ngay gouverner pays réew mi ci dal, da nga koy gouverner ci jàmm. Man duma wax ci président Ousmane Sonko parce que yow yaa ma gën a xam président Ousmane Sonko. Kon lu ma wax ci Ousmane Sonko wala seen diggante rek, naafeq day dugg. Bu dee Ousmane Sonko nitu jàmm la, président Diomaye yaa ma ko gën a xam. Bu dee Ousmane nitu fitna la, yow yaa ma ko gën a xam. Waaye de jàpp nañ suñu xel mu gàtt ne Ousmane Sonko nitu jàmm kese la. Ndax Ousmane Sonko buñ ko bàyyi woon ca la mu nekkoon, dara du yëngu. Waaye nag am na fulla bu toll ni ki ak diine gu toll ni ak ngor gu toll ni ki, boo ko bëggee bund xataal mu jóg fipp, loolu diine moo ko santaane. Sa indépendance da nga koy xeex ba nga jot ko. Boo ko négocier amoo ko, da nga koy xeex ba nga jot ko. L'islam bi muy laata sampu, ay jaasee jógoon, ay gobara jógoon, ñu xeex ko ba l'islam sampu. Kon ñun tey jii mënuñoo des ginnaaw. Li ñuy woo président Diomaye Faye mooy que ni monsieur le président, ñu ngi lay ñaan lépp loo xamante ni Ousmane Sonko xool na ko ba digal la ko aw ci, parce que gis nga noonu démb bu ñu nangoo tey seen pexe moo jubul. Te Ousmane Sonko seen pexe jubul, bëgguñu lenn lu dul ñu isolé la dans la savane ba nga wéet ñu fàdd la. Seen objectif yëpp loolu la, écarté la, isolé la, ak mboolem koy yaakaar ne dafa ànd ak yow te waxu la ne toppali la Ousmane Sonko di wax. Président nga la moytul ñooñu, seeni propre intérêt moo leen fi bàyyi. Bés boo wéetee ñu faagaagal la. Amoo ku dul Ousmane Sonko ak njabootam, ndax ñun ñëpp moo ñu bokk njaboote. Kon nu ñu dellusiwaat dans les rangs du parti. Loolu mooy suñu njëriñ, mooy suñu avantage. Ñi ñu fi fal nag ñëpp a ngi koy joy. Ku la ci daan woo téléphone oowatu la, koo ci woo téléphone doo ko jot, koo bàyyil message doo ko dégg. Mais nag gis ngeen ku fàtti ko la fal la fal ku ne sa folle ko dafay gaaw. Te ñun nag dafa am loo xamante ni kuñ ci sédd waruñ cee fekk ñuy lekk. Daan naa dégg ñu naan ñoom ñëpp a yem, bés bu ñu toogee wane jikko yu raw ñi ñee wane woon. Kon ngal la ñun loolu bu ñu ko wane nañ ko jomb. Man daal li may wax Diomaye mooy président Ousmane Sonko daf ñu ne woon ne Sonko mooy Diomaye, daf ñu ne woon Diomaye mooy Sonko. Kon tey dafa jot Diomaye ne ñu Sonko mooy Diomaye. Dañ koo joxoon loolu, ñu nangu ko slogan boobu, Diomaye mooy Sonko. Ousmane Sonko laxasaay dem campagne ba Diomaye nekk président. Kon Diomaye Faye, ñu ngi lay ñaan yow tamit nga taxaw nañu Sonko mii mooy man mii, nga dëggal ko, yokk ci li nga ko dëggal ba Sonko mii fi mu bëgg a yóbbu réew mi, projet bii nga xam ne dañ ko teg ci ndoddam, mu ànd ak yéen ñi mu ko àndaloon démb ak barki dem yóbbu ko fa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu jël suñu beneen maman moom.